Ñoo dugg ci waxtaane, mënuñoo waxtaane numérique te duñu waxtaane loolu naan mondialisation ak participation bi nga xam ne participé na ko ci tasaare njàngalem sëñ bi.
Waaw, jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Yaa ngi wax ponk bu am solo, mondialisation. Mondialisation, boo ko mënee définir, nga naan ni àdduna bi doone réew, ni réew yi sëtaloo, nga xam ni fanaan na fii ci information Sénégal, suba war a yeewu feneen sori sori. Li dawal information yi wala li dawal xaalis bi ne fii fële, wala li nga xam ni mooy dundin wala doxalin wala gis-gis yi yeneen réew yi am, réew yi xam ko, loolu la ñuy wax mondialisation ci lu gaaw. Ndax àdduna daa toll foo xamante ne ba dem ba village planétaire, ñu bëgg réew yëpp doon benn village. Village yooyu lu koy mën a permettre mooy ay moyens de communication. Moyens de communication yi nag bokk na ci li ñuy waxtaanee tey, numérique mel na ni moo gën a gaaw.
Mbokk yi, yéen A ngi ànd ak ñun fii ci Daaru Minam, 13 ci safar. Xam ngeen ne tey jii nag li ñu fi dajale.
Waaw, numérique.
Son excellence président Macky Sall war a ñëw fii nga xamante ni mooy dëkk bu sell bi di Touba, ñëw siyaare si xalif bi nga xam ne Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké.
Wolof day metti waaye boo ko mënee wax rek mooy lépp loo xamante ne mi ngi jaar ci xarale wees Xarale yu wees nag bari na, maanaam mën nga Jolof gi ñuy wax téléphone bokk jam solo ordinateur.
Ñu ñaan suñu borom yàggal ko. Lu mel ne fii ngeen gis tey jii ci kër gi
Ordinateur bi mu ñëwee moo numérisé, ndax laata nit di liggéey ci machine
boo gisandoo kilifa ci biir salle bi, ndax tàkkusaan lañu waxoon ne ci la war a agsi.
kattanam Machine laata machine moo indi ñu tàmbalee lépp loo nit war Tàmbalee def fa lañ tàmbalee nag mooy lépp loo xamante xew ci jaww ji,
Mel ne kon fii ñu wax ak yéen daanaka léegi mu dugg ci biir kër gi. Gis ngeen kër gi kon daanaka wàccaay bi nga xam ne jël nañ ko ci lépp jël nañ ko ay matuwaay yoo xam ne yu am solo la.
Ñu wax les nouvelles
Lépp tege ci yoon rek. Kon xam ngeen ne li leen ko waxee woon rek, Magal TV moom benn fanu safar la àndoon ak yéen ci mboolem li nga xam ne mooy xew ci safar gi, ci jotaay yi nga xam ne moo xam jotaay yi ñu amal ak Rawdu Rayaahin ak conférence yi am yëpp, incha Allah bu ngeen toppee Magal TV dara du leen ci Waaye fi ñu wax ak yéen nag, ñi nga ànd ak yéen fii ci Daaru Minam kër xalif bi.
li nga xam waxtaan internet yeeg rek xaalis mi demee, loolu lépp ci biir
Incha Allah ñu fas yéene tertu son excellence président Macky Sall ci dikk gi nga xam ne da koy dikk at mu nekk saa bu màggal teroo ba agsi fii, mu ñëw mboolem ni ko taalibe yëpp di ko defee la koy defee, ñëw ziyaare.
Waaw.
Ziyaare si xalif
Laaj boobu day tax
Warteef la boo xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir réew mi, bisu lislaam la.
taxaw def wax la Réseaux sociaux.
Bisu lislaam la, bis la boo xam ne bisu Sénégal la.
Jàngat fi mu toll nii, fi mu toll tembe.
Di nga bàyyi ko ci ay gox yi fasante ko ñëw fii wuy si xalif bi, ziyaare si ko ci bis bi, sàkku ay tuyaaba ak i ñaan.
lan moo ne ci biir, lan moo ne
Kon bis bi loolu rek mooy li nga xam ne moom la ëmb. Moo tax ñu ànd ak yéen topp ko, fas yéene topp mboolem li nga xam ne day xew ci safar gi, waaye diiru ñuy àgg ci màggal gi incha Allah di 18 yi, dañ fexe ba lépp loo xam ne ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy amal, ci jotaay yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne dañoo ñëw bàyyi ko ci ay gox yi fasante ko si ci màggal gi ziyaar yooyu yëpp dinañ leen ko wan, waaye dañ leen wan tamit mboolem kilifay aada yi nga xam ne dañuy bàyyi ko ñoom ci ay gox yi fasante ko ñëw di ziyaare si
ñi fi am ñëpp kenn ku nekk am nga benn compte ñoo ngi ci biir réseaux sociaux yi nag kenn ku nekk am ci dañuy wax ni maanaam boo leen compte nekk Facebook am na compte actif. YouTube am na YouTube am na daa bari. WhatsApp am na 2 milliards, Messenger 3 milliards, 3 milliards, LinkedIn
incha Allah Magal TV dara du leen ci ump. Kon daal ñu xam ne fi ñu wax yéen
ñooñu ñëpp kenn ku nekk am nga benn compte boo xamante ni boo yeewoo
di xaar nag njiitu réew mi incha Allah ci dikk gi nga xam ne war na Di ziyaare sëriñ bi ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy màggalu Tuubaa.
wala nga jàng loo xam ne lay jariñ wala lay yàq. Fàtte ni message bi ci yonent bi
Kon nag kilifa yu ci bari ñu ngi ci biir salle bi, agsi nañ. Mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bi di njabootu sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir.
Kon message
Kon loolu day wane ne rek sëriñ bi moom
bu ñëwee am message bu toll noonu,
fépp fu waay mën a bàyyi ko te tudd gan, boo ñëwee dana la teeru, teral la, tatagal la.
war nañoo mën
Loolu rek mooy li sëriñ bi santaane woon ci bis bi. Ndax xam ngeen ne bis bi sunu yaakaar Seexuna Ahmadul Xaadim, sunu digg sunu wasila, sunu digg ak yonent bi tey ak ëllëg. Bis bi moom dong lañ mës a dégg mu ne saa boo xamante dikkati na ci kaw suuf, képp ku ci kaw suuf bis bi nanga ma ci santale Yàlla ci bis bi, xeebu ma ci ganaar, nawu ma ci gëléem. Waaye nag gis nga ren xalif bi ndigal li nga xam ne feddali na ko ci alxuraan yi nga xam ne digle na ko ci mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa, ñu fas yéene ko jàng, ubbee ko màggal gi.
Noonu la numérique amee njëriñ
Képp koo xam ne tële nga am njàng, mën ngaa dem ci koo xam ne mën na la koo jàngal, nga neexal ko mu jàngal. Am solo loo xam moom lañ fas yéene ubbi màggal gi ba keroog ñu cee àgg. Loolu nag defe naa ne moo doon bëggu sëriñ bi, ndax sëriñ bi alxuraan rek mooy li nga xam ne moom la defoon pàggutéefam.
Impact négatif bi ci ëpp
Moo tax mu ne kanzi
Maanaam liberté ndax numérique
wal hadis wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab.
Amul
Mu ne banaytu amriya bil qur'ani wal hadis abdan xadiman minal anis.
xëy na
Tabax naa sama mbir yëpp man Sëñ Tuubaa ak hadis di jaamu Yàlla bu liggéeyal yonente bi, mucc naa ci lépp lu ñaaw.
loo xam ni l'islam l'islam ak
Kon alxuraan moom la defoon mu doon Moo tax sëriñ bi joxe ndigal ci ñu ubbee ko màggal gi.
Ñaar yooyu boo boolee day am liberté, da lay tënk. Sëriñ jàng ne àdduna
Loolu def naa yaatu na mboolem daaree alxuraan yi nekk ci biir dëkk bi, seen xëy ak seen ngont ci loolu rek la jëm.
day Maanaam liberté boobu noonu nga xam
Kon liggéey baa ngi noonu, diir bi sax gi teroo lañ ko tàmbali.
Deuxième entrave bi mooy la circulation rapide des informations.
Ñuy ñaan suñu borom yàggal fi Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, mu yàgg fi lool te wér ko, waaye noonu la ñuy ñaan ci Baye Fall it sëñ Modou Amdi Mbend moom it mu yàgg fi lool te wér. Mbokk yi, kon bu ngeen ñu toppee rek, incha allah, ak gan gu tedd gi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kanam président Macky Sall, incha allah, lépp lu aju ci ngan gi dara du leen ci ump, Magal TV dana ko ànd ak yéen.
ñu tuumaal noonu tamit la ñuy
Kon ñu jox leen dig daje ci kanam tuuti, ñu àndaat ak yéen ci antenne bi, incha allah.
Ponk boo xam ne bokk na ci entrave bi. Beneen entrave bi mooy ñi nga xamante ne xamuñu, ñi nga xamante ne dogal dogal nañoo mel ni xamuñu, waaye jekku machine, maanaam jekku réseaux sociaux yi, mën nañ faa jaar di manipuler nit ñi, di leen wax loo xamante ne xëy na bokkul ak message Serigne Touba. Kon maanaam dina bari, bari na, bari na yoo xam ne dañ ko war a tënk. Leneen lu topp it nga xam ne moo gën a moo ëpp solo mooy la protection des données personnelles. Loolu it day loo xam ni yoon mel ni yoonu murit war na cee gën a bàyyi xel, ndax fi mu toll nii dañ ne la véritable guerre, c'est les données personnelles, ndax ki nga xamante ni mu ëpp xaalis ci dëkk bi ci numérique, nga xam ni Frank Zuckerberg, nga xam ne moom Facebook, jaay données personnelles moo ko may li mu wax. Ils vont de l'intelligence des données personnelles. Yoonu murit nag ay données personnelles am fi mu toll ni téyewu ko, ndax lu mel ni liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def dëkk bi, muy liggéey ba mu solo di Touba ci kanam, kenn ku nekk bu xëyee jël 200 jox ko Touba ci kanam, jàllale ko ci benn jumtukaay, yaa ngi jox jumtukaay boobu noonu say nit ay données personnelles. Données personnelles yooyu nag mën nañ ko jël bu ñuy publicité jaaraat ci, bu ñu soxlaa beneen campagne jaare fa. Kon loolu it day bëri day loolu it bokk na ci effet négatif nga am, mooy la protection des données personnelles ci war a am. Leneen li nga xamante ni gis naa ko it ci kii bi mooy pëccëxoo fi am ci mbokku taalibe yi nga xamante ne da ngay gis mbokku taalibe yi war a bokk
Bis bii da nga ko fonk fonkeel goo xam ne doo ko yemaleeg dara.
Seen diggante.
Kon loolu defe naa ne képp koo xamante ni yaa ngi yow Touba, liggéey boobu moom bokk na ci yow, bind bu tooy xepp la.
Loolu ay mbokku
Kon gis ngeen mbooleem délégation yi ñu ngi bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo di ñëw ngir waajal li nga xamante ni nii mooy visite président bi. Visite bi nag, xam ngeen ne naka jekk nam daan demee rek la demee. Incha allah, lépp loo xam ne rote na ci rek danañ leen ko fas yéene wan, incha allahu taala. Gis ngeen gars yi, ñoom ñëpp ñu ngi waaj def ay mise en place ci moo jëm ci liggéey bi.
Day laaj bu fasantikoo boo xam ni li ma la ko waxee léegi, xam nga day ñaari réseaux sociaux yoo xamante ni ñu mel bokkut. Facebook day réseaux sociaux boo xamante ni li ko tax a jóg maanaam day fexe nit ñi di waxtaan, nit ñi di waxtaan, di xamante, ndax ki nga xam ni moo bind Facebook, Mark Zuckerberg, moom dafa wax ni li nga xam ni moom la bëgg dëgg dëgg mooy daa bëggoon xalaat yi ñuy xalaat Amérique ak xalaat yi ñuy xalaat Sénégal mu doon benn uniformisation des consciences.
Jërëjëf.
Loolu bëggoon, daa bëggoon conscience am. Twitter nag mu nekk benn réseau social boo xamante ni moom bi muy tàmbali li ko taxoon jóg lu mel ni politique, lu mel ni politique ak lu mel ni météo yu mel noonu moo ko taxoon jóg. Kon ñoom ñaar dañuy mel ni niñ leen bindee lu ñuy wax soubassement wala li nga xamante ni moom moo leen a samp daa bokkul. Waaye bu ñu demee ba ci biir dañuy gis ni ñoom ñaar ñooy toll, maanaam ñooy tolloo doole. Booy xool impact réseaux sociaux ci nit bi. Twitter nag gën a doy waar, ndax Facebook sax xëy na mën nga fa def photo xëy dem, waaye Twitter daa mën a viral, ndax gis nañ ku mel ni Donald Trump ñu tëj compte Twitter am ci élection yi. Loolu it ndax Twitter ni mu mënee, Twitter ni mu mën a fexe ba yàq xel wala doole nit xel dara. Looloo waral Elon Musk mi nga xamante ne ni moom moo créé Tesla, nekk l'un des personnes les plus riches, taxaw temm ne faw mu jënd Twitter, indi ay milliards am solo. Li ëpp solo ci loolu nag te ñu war a taxaw waxtaanee ci yoon bi mooy toog nañ jamono, toll nañ jamono yoo xamante ne richesse, maanaam yor dara wala créer dara ci internet am ci dara, tey la gën a yomb, ndax bu ñuy wax ay milliards de dollars ci benn application booy def, loolu day tax ni Moustapha Ndiaye mi nga xamante ni moo ngi Juddoo fii Sancaan yi, mook Peter mi juddoo Californie ñoo bokk chance àdduna. Dañoo redistribuer les cartes de la richesse de la vie, ndax fi mu toll nii borom xam-xam ne c'est ceux qui savent qui font le monde, borom xam-xam yi ñooy def àdduna. Kon ki nga xamante ni mi ngi tudd Moustapha, juddoo fii ci Santaan yi, bu yeewoo ñu jàngal ko, yar ko, moo kee nga xamante ne ñoo juddoo fële ñooy bokk chance, ndax dañoo def ci numérique bi. Ci numérique bi kenn moom ko, nu sa xel di gën a mën a xalaatee, ni ngay gën a mën a jonjee sa xel jëmale ko ci lu baax, jëmale ko ci xalaat yi nga xamante ne ni moom mooy jëmale sa askan kanam. Boo ko ci boolee war nga ci mën a am koppar yi nga xamante ne keneen am nga ci. Waaye loolu nag état d'esprit la, am xel la, am xalaat la, am gisin bu war teel a tàmbali def ko ci ndaw yi. Dëkk bu mel ni Touba nag am na avenue yoo xamante ne ni mi ngi ci numérique bi, te bu ñu ci waxtaanee nañ gis ne ay projet yu ñu mën a def la te mu mën a lew lool gàtt ci dëkk bi, fexe ba suuxataat dëkk bi.
Avant ñu dem point
Matuwaay tey te loolu wax dëgg Yàlla ba fi ñu toll nii, nguur gi li ko war
wàllu numérique, dama bëggoon participer ci comme ça données personnelles yi nga xam ne réseaux sociaux yi xaw ñu ko fonk. Boo xool Apple, ñoom ñoo gën a fonk protéger des données personnelles. Su ma juumul sax, ñoo état bi mës nañ ci am ay jàppante, nga xam dañoo soxla woon ay données personnelles yu criminel, ñoom ba léegi mujj ñu leen ko jox.
Waaw, moom sax dem na ku mel ni ki Mark Zuckerberg, yóbbu nañ ko élection bi nga xamante ne moom la Donald Trump gagné, mu dem taxaw ak waa juge américain ngir wax ndax moom moo leen jaay ay données, ndax nee nañ am na fu mel am na yenn dëkk yoo xamante ne moom ci boppam moo leen jaay ay données personnelles ngir ñu mën a manipuler information yi. Ndax daa am bari yoo xamante ne da nga koy gis ñu la koy laaj nga ci tontu te doo ko xam. Yenn saa yi nga jékki-jékki seetaan benn di seetaan vidéo, ñu dugal ci loo xamante ne mel na ni moom la recherche léegi, mel na ngay xool téléphone bu bees, nga seetaan YouTube, seetaan Sëñ Samba ba ci yegg ñu jaay la téléphone. Kon daf lay leer ni li nga waxoon ñu la koy xalaatal. Am na yenn question yi laaj yoo xam dañuy jékki-jékki ne la ñaata at nga am, foo dëkk, ndax bëgg ngaa liggéey, nga ne wii, non, nga foog ni dem nga. Déedéet, loolu ay données yu ñu jëlaat la, seggaat ko, jaayaat ko société, jaayaat ko état yi nga xamante ne ñoo bëgg jàllale seen yenn loi wala seen yenn produits yi.
Léegi ñu ñëw point bi nga laal sànq, muy enjeu bi nga xam ne Touba am na ko ci
Waaw, Touba dafa nekk dëkk boo xamante ne on est à 200 % de pénétration mobile. Pénétration mobile boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne am nañ téléphone bi Touba. Boo koy xool ci dëkk bu mel ni Touba, xëy na li mu am, ñi fa am téléphone xëy na mooy ëpp yi gën a développé ñu fa am téléphone, ndax xëy na téléphone mi nekkee lu ci ñoom ak ni nekkee source d'espoir ak ndax nit kenn ku nekk mi ngi yeewoo yor téléphone am, xalaat ne téléphone mën na ci am Orange Money wala mën na ci liggéey wala mën na am kenn koy xaar. Ñu utiliser téléphone bi bokkul ak réewu développé ñu utiliser téléphone, ndax foofu noonu téléphone pour wuyu la, waaye ñun suñu téléphone dañ ci liggéey, dañ ci lijjanti. Kon day wane ni kenn ku nekk boo amee téléphone mooy kenn ku nekk mi ngi xool dara ci téléphone. Loolu nag day permettre ñu wax la fintech. Fintech mooy li xew léegi, maanaam xaalis bi ni ñu koy jàllalee ci nit ñi, nga xam ne du xaalis bu ñuy wax franc trébuchant, waaye day nekk ay xaalis yoo xam ni ay code lay nekk ak yooyu. Touba dëkk bu mel ni moom bu teelee liggéey ci am transfert d'argent boppam, nga xam ne mi ngi utilisé bu baax. Boo xoolee moyen de transfert, seen bénéfice fi la nekk, diggante fii ak jawbe lañ nekk, fi ñuy jaayee ñu jënd. Loolu benn. Deuxième mooy culture informelle Touba bi am, nga xamante ne xaalis yi nekk ci poche yi, nit mën naa jënd léegi 2 millions, 3 millions. Loolu boo ko boolee liggéey bi, boole ko ci fintech bi, dinañ mën a contrôler suñu kopparu bopp, dinañ mën a fexe ba investir ci lu mel ni transfert d'argent wala yeneen yoo xam ni mi ngi ci biir te am téléphone am ko. Application yi nga xamante ne ni ñu ngi war nañ ko mën a créer jëm jàng sëriñ bi, imprimerie yi nga xamante ne amatu Touba te kenn ku waa Touba ñu ngay bind, xale yi ñu ngi bind bu baax a baax. Imprimerie numérique boo xamante ne war naa mën a am Touba moom ko, wala xale Touba xalaat ko, ku bind livre nga dugal ko foofu, mel ni Amazon war naa fa mën a am, ndax ñu ngi jënd ko jaay, livraison war naa mën a am. Yooyu yëpp daal mën nga ko coordonné ci machine ndaw.
Avant dernier muy
solo ci dal bi ak ci xam-xam saa boo ko déggee.
Waaw, je crois que le véritable enjeu numérique, enjeu mooy un défi d'organisation, ndax ñëpp dañoo war a organiser bu pare.
Di yëkkandoo, tegandoo, ndax am na loo xamante ne dafa am lu ñuy wax intelligence collective. Intelligence collective mooy ab askan bokk ci xalaat. Askan Tuubaa nag ñoo war a fexe bokk ci xalaat. Bokk ci xalaat mooy li nga xamante ne moom lañ gisandoo, ñu war a bokk xalaat, jëfandoo, lijjantendoo ko. Mooy assainissement bi, gis nañ ñu mel, gis nañ problème yi nga xamante ne ñoo ngi koy am, problème de chômage yi am ci dëkk bi, gis nañ problème bare bare yoo xamante ne mu ndox, problème courant, lépp ay problème yu bokk la. Loolu nag bu amee ci askan daa war a am wax intelligence collective, mooy yeewandoo ni ñu ñoo war a ànd lijjanti nga xamante ne sans distinction de ci politique la nekk wala fa la nekk, ñu xam ne ñoo bokk benn défi, bokk def. Loolu nag lu mel ni numérique ni ñu dimbali ñu mën a booloo, am ay xalaat yu gaaw, indi suñu diaspora bi nga xamante ne ñoom ñi ngi bitim réew, ñu boole ci, ndax maanaam dina mën a permettre ñu daje ci benn buum.
Di secrétaire général boo xam ne liggéey bi lépp loo xam ne aju na ci wàllu saytu ko.
Beneen perspective mu ñuy wax média mouride bi changé, parce que gis nañ la floraison des sites internet yi nga xamante ne ñoo ngi biir Touba.
Loolu sëñ Ousmane, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, waaye di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci comité d'organisation bi.
Gis nañ amaguñu ba léegi ñoo ngi koy
Mbokk yi, kon gis ngeen ko, ñu ngi fii ci Daaru Minam di xaar tuuti sëriñ bi, di xaar tuuti son excellence président Macky Sall ñëw, ñu tatagal ko.
ñoo gën a xool architecture mouride bi war a changé, mën a am yoo xam ni
Sëriñ baa ngi ci biir ak rakam yu tedd yi, ñu ci ne tatagal ganam gi.
Gis ko ci loolu.
Gis nañ ne saa bu màggal accès fii rek, moom it day bàyyi ay yitteem ñëw siyaare si comme ni ko mboolem taalibe yi defee, te loolu dafa jaadu, ndax bis bi moom bis la boo xam ne képp ku mu fekk ci kaw suuf rek da ngaa war a santale Yàlla sëriñ bi ci bis bi nga xam ne ndam la ju rëy loo xam ne lislaam la ko amal, ndax sëriñ bi muy dem ci liggéeyam bi, lislaam rek ko taxoon a jóg. Loolu kon war naa tax képp koo xam ne doomu aadama nga, rawatina ngay jullit, bis bii fu mu la fekk rek war nga koo fàttaliku, war nga koo màggal.
Léegi ci 5 minutes.
Kon yëf yaa ngi noonu.
Application bi nga xam ne moom la Wird Maxuus ne ak Daayiratul Abraar.
Waaw, kon xam ne bi Cheikh Mouhamadou Bassir ñëwee rek, gis nga ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom.
Waaw, Daayiratul Abraar Jamono Amérique rek am na Sénégal.
Tey jii loo ñu mën a wax ci dikku njiitu réew mi nga xam ne jàpp nañ ne saa bu liggéey bi tollee fii day ñëw siyaare, indi addiyaam ni ko taalibe yëpp di defee, te loolu warteef la, ndax damaa wax ne bis bi ci lislaam la. Sëñ bi muy dem, demulul murit, demulul tijaan, demulul kenn, jëmmi lislaam la demaloon, ndax ndam li bu ko amee islam.
Bi ñu dajalee
Su toogee tey njiitu réew mi dog ay yitteem ñëw siyaare si, loolu war naa soññ ci képp koo xam ne tey jii foo mën a ne boo amee ngànt sax war nga koo dundal fa nga ne, ndax bis bi ëmb ci ay njëriñ.
ak ma xarañ ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biir, kenn ku nekk ci li nga xarañ nan nga war a mën a def ba liggéey sëriñ bi, ñi nga xamante ne ñoo xarañ
Jërëjëf, maa ngi ziar bu baax a baax mboolem seen téléspectateur ak téléspectatrices yi, di amati mbégte. Président def na loo xam ne président def na loo xam ni mbooleem ñi ko fi jiitu woon daan nañ ko def itam.
Xalaatoon ni jamono jooju wax Sëriñ Ahmadou Mbacke soññ si.
Am na ci ñoo xam ne xëy na sax dañ naan boo dee Senghor la, da nga naan du woon sax jullit.
wér doon lu am solo, waaye nit ñi xamuñu ko. Ñu ne nag ginnaaw boo jëlee ndigal bi, jaar fi nga war a jaar,
Waaye la ko waroon ci digganteem ak sëñ Fallou ba ci sëñ Abdou Lahad daan na ko def.
boo toogee fi ngay liggéeyee wala nga toogee ngay jàng, war nga am bind wir App
C'était président Xëy na ku ne xamul dégg na digganteem ak sëñ Abdou Lahad.
Jox la ko, nga ubbi ko, jàng wir.
Diggante sëñ Saliou ak président Abdoulaye Wade ba ci Alaaji Baara.
Nga wér ba noppi teg waxtu yoo koy fàttali lépp.
Lii daan
Lépp loo xam ne
Yàlla dogal jamono ji di jamono joo xam ni Président Macky Sall la Yàlla def muy chef suprême.
nañ ko ci biir. boo xam ne xamul Xam balaa nga koy jël fan ngay def ci ay numéro yoo xam ni képp koo xamante ni bëgg nga jël wér, nga leen Mooy nit ñoo xamante ne am nañ càllal bu wóor ngir mën a jël wér.
ñëw seet xaritam, sëriñam. Touba gii day faral di wax naan li fi war murid yi moo ma fi war. Du élection jot ma gañe ko, du élection jot ma ñàkk ko. Ab population ñoo fi ne di dund am luñ soxla.
Waaw, dernier point bi xanaa mooy santaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ni yéen koy def commission Magal bi, di sant bu baax ci dalal ngeen dalal
La ñu war a defal waa Ndakaaru gépp war naa am Touba. Kon ñëw bi xàmmewu ko ak ñëwu avant mu doon ñëw.
Sëriñ Ahmadou ak Sëriñ Cheikh
Fekk fi ñoo xam ne ay gor lañu.
Ñëwee tey Yàlla di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi, di ñaan sëriñ bi nga xam ni moom
Cheikh Mountakha day koo xam ni àddina ku sañoon am ko si sam réew.
Moom moo ñu dooleel.
C'est un médiateur.
Murid yëpp jekku ndigal
Sëñ Mountakha lii gars yi du yor muy état moo leen ko dàq yor.
Te it fas yéene li nga xamante mooy enjeu ñu am teel teel a waxante, teel a
Feebar bi fi romb gis nga ni mu ko téye.
Nekk nañ
Ñaax ci murid yi, ñaax ci jullit yi, ñaax ci sax ñu dul ci jullit.
Fu waay yam yaa wax Loolu leen jamono ji moom mel ni murit war na yemale.
Philosophie am lañ doon doxee ci feebar. Màggal yi weesu gis
waaye war a xalaat ci addiya, war ko mën a joxe, war na ko ci entrepreneuriat, war na
ak màggal gi. Mu Dénk nag koo xam ne màggal gi gis nga léegi bi muy dugg si Cheikh Bassirou Sëñ Abdou Khadre.
Génn ci ñi dugal.
Moom damay faral di wax ne rek Ku jàpp Sëñ Muntaxa da nga koy jàpp.
jëm ko ci wàllu ñi développé. Mën naa jur lu bari, mën ko lijjanti sëñ bi.
Ku bàyyi Sëñ Muntaxa mën nga koo baax. Cheikh Bass amul, Sëñ Muntaxa moo am. Cheikh Bass amul, Sëriñ Muntaxa moo am.
Sant di leen gërëm ci teewaay bu rafet bi.
Nee na du ma ko digal.
Sant mbokki jullit yi wala mbokki taalibe yi ñuy suivre fële ca Mbusoobe.
ndax Du ma ko laaj, maa ko war a jox.
Waxtaanee le mouridisme à l'ère numérique.
Dama ko jébbal sama bopp ba pare boo ba ko bopp.
Manel Fall ci waxtaan wi xam bu rafet bi.
Moo amoon te loolu lay feddali tey jii borom kër gi Di Sëriñ Basiiru li mu def ci yoon wi.
ci yeneen. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Basiiru da daan ràbb di defar. Bari waa na koo xam ne sax da ngay bëgg a dëggal sa wax ci waxi Sëriñ Tuubaa, te da naan demal ci Minanul Baaxil Xaadim bu Sëñ Basiiru. Sëñ Basiiru nee na nangam pour say wax mën a sax. Kooku nag bu ko Sëñ Tuubaa defee li defee léegi, président di fi ñëw doon chef suprême, duñ ko yemalee keneen, parce que bul fàtte ni président Abdoulaye Wade da daan ñëw sukk ci kanamu Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw ne ko jógal toog ci kaw. Buur sañ naa wàcce boppam, waaye ku ko ca jàppale am bàkkaar. Président de tous les Sénégalais moo fi ñëw, mais mi ngi ñëw fu min, mi ngi ñëw foo xam ne rusu fee teg tànkam, ndax lan war mi ngi ko.